Mbégte ak kontaan te jàkkaarloog Sénégalais yi ni ma ko daan defee chaque altine rek, di nuyu kilifa aada ak kilifa diina, di nuyu kilifay kër gi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo safoo TFM te di ko seetaan, rawatina ñi nga xamante ni dañuy seetaan seetu bi chaque altine rek, ñi nga xamante ni ñooy ibbi semaine bi, muy Jaw Farama Jaw Xoor Yoru Jaw Booli Mbooj ak ki nga xamante ni mooy Dërëm Yaay Saf Sénégal. Di wax ni nag chaque altine rek ñun ñooy ibbi semaine bi, comme semaine bi dafa war a neex. Ana jeeg ji baax ji nekk seen kër te yërëm seen jëkkër, di leen jàppale, jege leen rek, te ndax weeru Saint-Valentin la ñu ne, te weer bi yëpp la, amul jour du la 14 wala at mi yëpp sax la ñuy wax ne Saint-Valentin la, ndax ku nekk yaa ngi ak sa teint, yërëm ko, yiir ko. Di wax ni maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne dañu safe seetu bi te di ko seetaan saa su ne, rawatina ki nga xamante ne mooy Issa Sène foofu ca Njamaan, bëgguñu safoo ñu ak waa këram yëpp, ak mama Roqi Ñing, Baba Saw Pulo Jéeri foofu ca unité 6 tamit kenn rawu ko, Mahmadan Mbay borom Touba. Ñooñu ay fans seetu bi lañ, bëgg ko, luñ ci def sax balaa suñu pare ñu yëkkati seen téléphone ne bu ñu sañoon ñu defee ko nii, comme ñooñu kenn amul seen fay. Ak ki nga xamante ne mooy tonton El Hadj Diagne foofu ca Diourbel. Région yëpp nag maa ngi leen nuyu, waaye rawatina leer gi ma indaale waa Louga loo montagne, rawatina sama waaja caana kule séeri góor a faal, di ko bégee bu baax a baax, ma jaw fara ma jaw xoor. Ah, defe naa ne vendredi Louga wàcc na, ndax sargal nañ ma fa sargal bu ma bett lool, jox ma fa diplôme bu ma bett lool, teral ma, teral ña ma àndal, comme c'est une très grande dame ki may wax Caana Kule, mu boolew ma ko man kese ak doyen ak ñeneen ñoo xamante ne dañuy def lu baax ca dëkk ba, ñu sargal leen, jox leen ñu duuna duuna duun. Di wax ne ah, Sénégal noonu la ñu ànd ak yéen chaque altine. Di wax ne nag lu jiwa jeexul jeexu fa. Ma du ma wéet benn yoon, ndax plateau bi damay ànd ak sama doomu ndey, sama kal ku ma bokkal benn maam, ndax le monde est petit.
Wallaay ndeysaan.
Ndax yëlli manal faale suñu maam, ñun ñaa ñëpp ay lingeer lañu. Di wax ni maa ngi koy nuyu, jaw farama jaw xoor yore jaw booli mbooj saf Sénégal, di wax ne tey sañse bi macha Allah.
Dërëm daf may neexal, waaye di nga ma bàyyi neexal yi may neexal.
Il faut que ma neexal la, ndax yow yaa saf réew mi.
Macha Allah.
Yaa saf Sénégal.
doomu ndey Wallaay yaa Ñëpp macha Allah.
lii la Yàlla def.
Télévision Futurs Médias, yaakaar naa ni moom moo saf réew mi, ba tax na képp koo xamante ne da nga fi nekk rek di fi xëy dina jàkk ci seen kanamu télé rek, dañ lay bëggaale, macha Allah. Kon nag vive la Télévision Futurs Médias, waaye vive le groupe Futurs Médias. Ci noonu rek, mbokku téléspectateurs yi, ma di leen di nuyu, amaat mbégte taxawaat ci li nga xamante ne moom moo di kanamu seen écran, bu ngeen leen nag ci li ñu duppee seetu bi. Miin ngeen ko chaque lundi, comme ni ko Dërëm waxee, noonu lay demee. Ngeen fas yéene woote, dugg tànn li nga xamante ne rek moom moo di seen ay clip, ñu tegal leen ko, ñu fas yéene mbeeraay rek, yaakaar lépp loo xamante ne lu ñu def dina dugg seen biir xol, ndax Yàlla xam na ne ñun suñu biir xol nañ koy tibbee, te bu ñu sañoon rek lépp luñ fi def rek maanaam mu fees dell ci seen biir xol. Comme niñ koy waxee, lu jub rek ngeen xamante ne ci suñu borom la, waaye lépp loo xamante ne lu jubadi la, ci suñu matadi doomu aadama la, te Yàlla nañu Yàlla sàmm ba nga xamante ne saa su ne buñ fi taxawee li gën rek nañuy def. Ci noonu ba tey rek, ndax gëj naa nuyu nag waa prison bi nga xamante ne moom moo di waa camp pénal, rawatina jigéen yi nga xamante ne dañ maa soxal loolu ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di góor yi. Nattu bi leen sunu borom teg, Yàlla na ko tegg ci barki laa ilaha illallah, ndax sunu borom mun na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Ñi nga xamante ne ñoom itam dañu wéri di, ñoom itam Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu eggaleeg seen sago. Waaye nag les enfants orphelins yi nga xamante ne ñi ngi fi, gisatuñu papa, gisatuñu yaay, kon ñoom itam ñi ngi leen di massawu, di leen di xalaat bu baax a baax. Dërëm yaay.
Waa di nekk seen yaay, di wax ne rek chaque altine noonu lay demee, ñu ànd ak fans yi rek di leen bégal, di wax ne anab jeeg ji nga xam dañuy nelaw bëccëg, yeewu leen, ndax heure bi la ñuy préparer pour ngoon gi neex. Heure bi ngay jaagar jaagari xool li sa alaaji bëgg nga togg ko. Heure bi ngay jaagar jaagari fi fépp foo xam ne désordre am na fa, nga ordonné ko, raxas duus si, taal cuuraay yi, may ko jàmm. Bu sa sëriñ egsee, nga tegal ko reer bu neex, jus bu neex ak kaf gu neex ak wax ju neex. Loolu mooy àdduna. Ah, jaw farama jaw.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax heure bi nag suñuy morom rek la ñuy waxal.
Waaw.
Ndax jeeg ji heure bi ñoom ñoo ne ci kër gi.
Ñi ngi ci kër gi de toog.
Sëñ bi liggéeyi na.
Effectivement. Wala ñenn ñi nga xamante ne seen sang ña nga toog, xam naa ne instant bi nañu toog teg seen ataaya, toog ak seen sang di waxtaan ak moom, xale yi ñu jàkkaarloog li nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias.
Am na ñu wàcc. Maa la wax lii.
Ba tax na nag képp koo xamante ne rek yaa ngi toog ci sa biir kër, min ngeen numéro de téléphone yi, ndax bëgguñu di wéet maag ki nga xamante ne moom moo di Dërëm.
Dañoo bëgg ñuy wéttali.
Na ngeen woote dugg, ndax émission bi yéen a ko moom. Donc nag comme nuñ koy waxee, je pense que bu ci kanamee tamit dinañ am ay ndaanaanu gan yu mag yoo xamante ne Sénégal bu leen gisee dinañ indiwaat démb. Waaye liñ naan démb moo jur tey, ba tax na xam naa ne tey xoli tey dina féex, ndax danañ dem ba Ndar géej, Dërëm.
Tubaarkàlla, macha Allah, fekk fi une très grande dame koo xam ne surprise lay doon pour Sénégalais yi, ndax namoon nañ ko te bayoon na waaram ci Sénégal, li nga xamante ni mooy art bi ak li nga xamante ni mooy métier mi ñu nekk, muy animatrice. Mu nekk une très grande dame pour nekk royuwaay woo xamante ni tubaarkàlla, macha Allah, ci kàddu yi, ci yar bi, Ci yiw gi comme daal dama bëgg gars yi toog wéeru nag te xam ne tey dinañ leen indi une très grande dame, ndax damaa jóge ci une très grande dame mu sargal ma sargal bu ma kii, waaye nag tey cat da ciy dugg ndax dama fàtte diplôme ba ca kër ga, ndax man liñ ma bi tuddee village ne dort pas, fierté la pour man, ndax village yi bëgg nañ ma.
Macha Allah. Dërëm loolu nag li nga wax neex na. Déedéet. Macha Allah. Dem nga ci région yi.
Région yëpp.
Yow dërëm, saa yu ma lay xool sama dem day dem ci Besel, parce que da ngeen nekk ñaari jigéen yoo xamante ne da ngeen nangu coono, maanaam bu ñu déggee coono, maanaam sax coono bànneex la, waaye da ngeen di déplacé wu dugg ci oto yi, te ku xam yoon nu mu méttee, ngeen dem ci région yi, te ñi fa nekk tamit ñoom ci réew mi nañu bokk, ci askan bi nañu bokk, te léeg-léeg dinañ soxla gis seen bopp ci ay ndaanaan yu mel ni yéen. Buñ leen gisee ngeen dem foofu, seen xol day sedd te day mel ni télé baa fa teew. Kon nag lu ne mel bu fekkee am nga ko, lu la war la. Xam naa ne nag vidéo bi nga nar a maye dañ koy may waa Louga, mais bu ñu ñëwee nag nga gën ñu expliquer mbir mi naka la demee.
La fa xew.
Mais tooñ nga ma nag sama diplôme boobu, parce que yow luñ la décoré rek, man demaluma la, waaye man maa mel ni maa moom diplôme bi nga tegal ma ko fii.
Lundi bii di ñëw. Lundi bii di ñëw ma indi la ko.
Ba pare Lundi prochain je pense que sax dinañ fexe sax woo kenn koo xamante ne ku mel ni Assane Boub, mu ñëw woyal ñu woy wu neex, nga indi fi diplôme bi.
Laay lay la laa, Mbuuba Jali borom Faas.
Su boobaa nag yow nañu nar a décorer en direct. Man sa naw la sax maa lay décorer.
yaa may Comme tey dina mel ni loolu, dina mel ni supp lañ set, ndax xam nga ni supp lañ set bu baxee daggante ba day mel ni ay. Di wax ni loolu la ñu wax waa Louga, loo Louga montagne, di wax nañ leen jox benn clip, jox ko sunu fans yi nga xamante ni nee nañ nag ku bëgg a dugg saafonte ki nga xamante ni mooy sa fan su xol muy Mado, da ngay woote ci 88 628 22 22, 88 628 65 65 wala 88 622 04 05, nga daal di dugg ci bunt bi, ñu daal di pelloo nag, nga ñaan sa dédicace. Ah, yow daal yaa xam bu dee robe bi nga bëgg. Dama koy maye ndax sama waajaa ma ko may te valise la ma yebal muy caane xulle.
Waaw, ñu jox la. Macha Allah.
ak góoram mi nga xam ne dafa ñëw jóge États-Unis, baalu ma dara.
Déggal lii.
Ndax ku teral sama jëkkër man nga teral, te defe naa ni Faal yaaram.
Macha Allah.
Ah, maa ngi lay ñaanal gudd fan. Góor a Faal sama chéri boobu nga xam ne yàqul bis ba. Di wax ne nag am na une ambassade. Xam nga ambassadrice dafa am, ambassade am.
Waaw, ambassadeur am.
waaye kenn koo xamante maa ko ko fal.
Dëgg la.
Ambassadeur Louga muy Serigne Diop.
Macha Allah.
Grand kooku ñawkat la foofu te kuy ndaanaan xam nga ko.
Ah.
Tonton Lamine Samba moo ko indi woon sama kër.
Macha Allah.
Mu teral ñu teral comme ko ku dugg Louga rek. Doo xiif doo mar. Serigne Diop, maa ngi ñëw ci yow di nga xam ne kuy door a man kuy saaga ak waa Louga.
Yàlla na jàmmam yàgg ak teraangaam.
May ñu clip bu saf-saf mam Njeng Njaay di ko béggee bu baax a baax ak waa Caaro yépp, di wax ne nag li déggali ay waa jëla.
Aywa.
Da ngay seet, wax na dëgg, nit da lay seet fa nga gën a jege mu jaare fa ba jaaxal la.
Wallaahi.
Viviane, tubarkalla, macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi, ndax defe naa ne Saint-Valentin bi yëngal na réew mi.
Macha Allah. Wallaay, yëngal na réew mi.
Lépp lu mu ci woy rek dëgg la.
Dëgg la, comme ni nga koy waxee Macha Allah, mu nekk une grande dame, wanewaat li nga xamante ne moom moo di grandeur am ak ni mu toll ci réew mi, ndax macha Allah gis nañ ko ci li nga xamante ne moom moo di soirée Love Connect bi, mu ñëw woy loo xamante ne daf ko teg ci temps, woy li nga xamante ne moom moo di thème, ndax mbëggeel thème la, saa su ne war nañ ci wax, te mbëggeel dafa bare façon, donc mu faram fàcc ko ci nu mu waree.
Lépp lu mu ci woy rek tubarkalla.
Waaye moom saa yoo ko gisee, ginnaaw baat bu neex bi, dañ koy xaar toujours ci li nga xamante ne moom moo di sañse, te moom la def, mu sol une très belle robe rouge ci nu mu waree. Donc nag Viviane dañ koy ñaanal rek, maanaam mu eggalee li nga xamante ne moom moo di sagom, macha Allah.
Waaye yow kenn du yow. Mais kenn du yow.
Waaw, kooku sama doom ji la Jaañ naar.
Mais sa plateau, Macha Allah.
Merci.
Wàcce nga réew mi ndax tubarkalla macha Allah, liñ doon séntu ci yow gis nañ ko.
Merci, Birame. Dëgg la, merci.
Wax ja teey na, neex na, duuna.
Ndeysaan.
Comme daal yal na la Yàlla fal cet.
Ay waay. Amiin.
Ndax tubarkalla macha Allah, sa nawle bu defee lu rafet da nga koy apprécier.
Ay waay.
Man loolu laa xam, te wàccee nga réew mi yaag Aba ak Keps sama mag.
Gis nga, wallaay, Kebs Thiam.
Tubarkalla Saint-Valentin bi ku amul woon teen sax xolam féex na, ndax def ngeen ci liggéey bu mucc ayib. Plateau yi nice na, kàddu yi nice na. Di leen wax ne yàlla na leen Yàlla fal cet ba ngeen yeggalee seen sago, parce que tubarkalla képp kuy fan su TFM rek sa xol féex na jour boobu.
Amiin waay.
Nga génn Aba génn fële foofu neex.
Guddi boobu. Wallaay.
Ñu tiire affaire yi comme bëgg nañ suñuy fans.
Ay gan yu am maanaa ñëw. Ay waay, ki gagné oto bi moom tam.
Waa kooku kenn du moom, xale bu ndaw a ndaw.
Macha Allah.
Di wax ne rek noonu lañ fi nekkee rek di gunge suñuy fans, di ànd ak ñoom saa su ne, ndax oto nécessité la, réew mépp a ko bëgg. Comme buñ ko joxee xale bu ndaw, jox nañ ko kañ ko war a jox, ndax mag doyul oto dara.
Xale war a dawal.
Voilà, comme TFM daal jaraa boot laa leen di wax ak ñi nga xamante ne ñoo lëkkaloon di def jëf ju rafet jooju, ndax buntu boo fi ibbi woon ci teraanga Sénégal rek sa xol bi féex na.
Jaraa boot. Dëgg la.
Ah, ba ca ñi ca seen yoon nekku sax seen xol doon na féex, ndax kuy faj yow moomu. Ci ginnaaw loolu am na ku fi ñëw nag jox la cadeau surprise boo xamante ni man la ko jox ne ma joxal ma ko Mado.
Est-ce que-
Jo xaw waxuma turam nag, mais xëy na moom dina, mais daal saag la ma jox ne ma joxal ma ko Mado, te loolu
Kooku de madame Eleka la jànke.
Ah, jànke daal lii la def, nee na ma joxal ma saag bi Mado, ma seedeel ko Sénégal yépp, mi ngi noonu te marque la la jox.
Ay waay.
Jànke moo la def noonu.
Ay dërëm.
Nii de la ma wax ne ma joxal ma Mado. Moo ñëw léegi en direct jox la ko.
Macha Allah.
Mi ngi noonu. Tubaarkàlla macha Allah, jànke yëngal na réew.
Ah, ba pare LV la def ci biir.
Ah, yaa def lu rafet.
Day
Li nga yëngal rëkk bi ci Saint-Valentin bi xam nga ne mënoon na Lii la def, jànkee ngi noonu.
Wayu wayu ku leen bàyyi.
Da xam nga lu may fàttali?
Macha Allah.
Ami Collé Diop fële ca Louga, sama ndey dikkee boobu nga xam ne saag bu rafet la ma jox.
Dëgg la.
Chéri ki nga xamante ni mooy Cheikh Thiam. Ami Collé Diop, sama ndey dikkee boobu. Nii la ma def comme jànke daal jara boot lañ lay wax jërëjëf, ndax ku dóor Mado mën nga dóor, te dóor nañu saag boo xamante ni.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, macha Allah, marque la.
Waay.
Di ko béggee bu baax a baax. Ak ki nga xamante ne mooy Ante Xulle, sama rakk ja, barki démb la ma yeb. Mais Mado, xam nga ni kirna manta am na ci réew mi.
Kirda mant.
Menn mi.
Bant bi bu noonu bi ñu doon dindee ay yëf.
Bant bi ci boppam Ngay dugal sa gémmiñ, mant bi saf-saf.
Ah, tubaar fa.
Sama rakk jaama ko defal.
Nga ne Kii de astuce laa koy génnee kon.
lii laa lii la def. Anta Xulle.
Anta Xulle lii la génnee.
Lii de la ma jox.
bu Am mant.
Ne ma del jox caat muy kër naaw gémmiñ ngay neex da saf mant. Ñu jóge ca Yow déggoo li ma la wax, xale yi jóge ci daal caane xulle ne ma dootoo ma ko dàq.
te rax ci dolli dana ko jox xet gu neex. Ndeysaan.
Defe naa ne Saint-Valentin yi cadeau bi bari na, ndax ku la teral ba teral sa monsieur, teral na la. Comme xale yi nga xamante ne ñoo ñu safoo, ku ci mel ni Njéeme RTS nee na mu ngi ñuy seetaan, mu ngi ñuy béggee. Njéeme tamit tubaarkàlla macha Allah, ñoo àndoon ca sargal ba. Te defe naa ne caane daal wàccee na Louga loo. Caane xulle ak famille xulle yépp maa ngi leen di béggee, rawatina xale yi nga xamante ne ñoo nekk bu sobaali couture di ñaw foofu, di jàng ñaw, bëgg ma Mado bi ma dugg see dama tiit.
Macha Allah. Dëgg la.
Yuuxoo dërëm dërëm, sama yaram wi daw.
Moom laa la wax sànq dërëm. Xam nga Télévision Futurs Médias dafa nekk télé boo xamante ne dafa wër àddina wërngal képp, macha Allah. Loolu foog ñu wax ko, ndax yematuñu li nga xamante ne moom moo di ci mim réew Sénégal, wane on est partout dans le monde. Ce n'est pas pour rien bu Youssou Madjiguène taxawee nee leen bu leen fàtte ne que yéen doo leen star yi, mais c'est la Télévision Futurs Médias mooy star bi.
Loolu am.
Ba tax na ku mel ni dërëm, ku mel ni man, ku mel ni ñeneen animatrice nga xamante ne ay ndaanaan nañ ba ci animateur bu ñu génnee, maanaam même bu ñu demee donte sopp nañ leen, mais télé bee tax ñu sopp leen, maanaam télé boobu nañuy tuxal. Kon nag boo demee foofu fi nga xamante ne moom moo di Louga, ñu gis la sopp la, lu war la, parce que Télévision Futurs Médias ci boppam nañu tànn nga xamante ne moom mooy télé leader. Kon nag vraiment ci noonu ba tey rek doo ma terminer te remercier wu ma ki nga xamante ne moom moo di Madame Eleka Dianké.
Tubarkalla.
Kii nag moom borom sac de luxe la, naka jekk àddina wërngal képp xam nañ ko.
Tubarkalla.
Bi ma koy mujjee gis nag ca Grazel, ca solution bijouterie La Solution la woon.
Li de la ma wax.
Kon lii bu ko defee bettu ma, ndax xam naa ne ku baax la.
Wàcc na.
Donc maa ngi koy remercier. Xam naa sax du ñàkk dinaa joxe numéro de téléphone am pour ku ci bëgg, 77 545 23 11.
Xamoo ne sax sac bi lee ci ne.
Macha Allah, mais kontaan naa, xam naa ne sa bos a dàq.
Naa ko tubarkalla madame Dianké, ñu ngi koy béggee di wax ni kontaan nañ lool ci cadeau bi nga xamante ni surprise da ko indi ci télé bi en direct ni ñu am joxal ma Mado.
Merci. Merci beaucoup. Ndeysaan. Merci.
Loolu dara fayu ko. Madame Dianké, di la béggee bu baax a baax, di wax ne nag clip bi ñu ngi koy may maam Seynabou Fall foofu ca Louga montagne ak waa Louga montagne. Tey bu kenn toog na jéeg jëb jëb, ndax suñu chéri dafa ñëw muy Góor a Fall.
Dëgg la.
Góor a, I love you. Tegal ma clip boobu ma may ko sama chéri boobu jógee États-Unis, di ko ñaanal bon séjour, ne ko na neex a neex caane bu dara sedd na lépp yëngu. Ayca na clip bi jolle, ma may ko waa Louga montagne ak sunu madame Khoule moom mu ñu dox saak bu rafet bi na metti. Waa acca, comme nañu xool ki ci ligne bi ba pare doog a dem. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sang bi.
Waaw.
Ñu ngi lay dalal. Allo.
Ah waaw.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay dalal sang bi.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Waaw, maa ngi leen di woowee depuis Ziguinchor, maa ngi tudd Xaadim Rasul Fay.
Ah, Fay Biram Penda waagaan dugg dugg waagaan, yow sama chéri nga.
Waaw kay.
Waaye maay buuram.
Xaadim Ci loo ne déggal li.
Sant Yàlla bu baax.
Ah, Fay.
Waaye man maay buuram.
Fay duñ ko nangu de, géyee ni ñooy buuru jawee ni ak sekkeen yi.
Waaye fay la sant.
Waaw, yow moom sama chéri nga Fay, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay dalal.
Waaw, merci beaucoup.
Mbaa jàmm ngeen yendoo foofu ci Ziguinchor?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Mbaa tàngul comme Dakar rek?
Wuu, tàng na moom fan.
Tàng na. Ah, Dakar tamit de, macha Allah.
Wax nga dëgg.
Ñu lay dalal, ñan ngay nuyu foofu ci Ziguinchor? Après ñu jox la nga nuyoo ma jaw fara ma jaw xool ah.
Maa ngi nuyu sama famille tout d'abord.
Ñu ngi lay fay.
Basé wu Kër Massar.
Ndeysaan.
Waaw, sama papa Sadibou Faye, sama yaay Fatou Wade ak sama sœur yi.
Ndeysaan.
Ak sama frère yi ak ñëpp ñi nga xamante nañ ma xamee ci ligne bi daal.
Macha Allah.
Waa di la nuyu aussi tamit taalibe Cheikh na Cheikh Sadibou bi nga doon yow tamit.
Wallaay xaw a xeertu.
Vraiment ñu ngi suivre seen émission bi aussi, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla.
Jërëjëf.
Donc ñu ngi basé wu Cap, mais teewut à chaque fois ñu ngi xool seen télé bi daal di ci informé wu.
Merci.
Mais aussi tamit di xool seen émission yu am importance yi nga xamante ne vraiment sénégalais ñu ngi koy rafetlu daal.
Merci beaucoup.
Waaw.
Ndeysaan, kontaan nañ.
Jërëjëf.
Mado. Waxal ak Xaadim ba xam.
Allo sëñ Khadim.
Waaw Mado.
Ñu ngi lay remercier ci message bi. Waaye ni ma la déggee tamit mel na ni léegi da nga nekk famille bi mi ngi basé wu Kër Massar.
Exactement.
Donc xanaa fi nga nekk fële ci Casamance, bay sawaar moom moo la fa yóbbu.
Waaw, liggéey liggéey rek ak jaamu Yàlla daal.
Ndeysaan, kon nag dañ lay ñaanal li ci des Yàlla na barkeel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Merci beaucoup d'avoir participé ci biir seetu bi.
Ndeysaan Xaadim, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di wax ni tey Kër Massar dina yëngu, Ziguinchor dina yëngu.
Wallaay.
Bamba, ñu ngi lay may clip bu neex daal di la koy béggale. Allo Bamba. Waaw, dafa mel ni dem na. Di nuyu Pape Sène fële ca Touba ak ki nga xamante ni mooy Samba Ndour, Sista Ndioba bu RFM Mbacke, du ma ko bàyyi benn yoon, ak ki nga xamante ni mooy Aada du Bëpp su Junior foofu ca RFM Mbacke, nekk tamit suñuy naataango yoo xamante ni ñu ngi bay seen waar foofu Mbacke Bawol, ñëpp bëgg leen ñu nekk RFM Mbacke. Sëñ Mame Mor Mbacke du ma ko bàyyi benn yoon, muy oustaz fi ci télé bi ak oustaz Cissé, mu ngi noonu toog jàkkaarloog ñun duñu ñaanal comme Cissé ngaari njar meew, yàlla na Yàlla lafa la cat nga yeggale sa ndaw, ndax tubarkalla macha Allah, ndaw bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag, te li ngay teg ci télé bi nit ñi mën nañ koo dégg. Da ngay waaraate nit ñi di ko dégg, di jàngal sama genre gi bu nu àndee lu ne lay waxtaan ak man comme Cissé ngaar, yàlla na Yàlla fal cat ba nga yeggalee sa sago. Xanaa bégg nga sama oustaz a ngi noonu toog jàkkaarloog man di ma ñaanal, Ali di cadré lu toog. Comme nañu bàyyi clip bi mu daal di dem, ñu daal di koy may ñëpp ñoo xamante ni rek ñu ngi ñuy seetaan. Ma doo doog a ñëw nag, ñoo leen fal, kenn du leen folli, di wax ne tubarkalla macha Allah. Ah, li ma leen doon wax sànq rek, tey dañu dalal koo xam ne c'est une très grande dame de valeur, koo xamante ni sunu yaay la, yàgg def ñu koy xool, yàgg def ñu koy suivre. Tey bu taxawee fii, ah, kenn du laaj lu mu fiy def, ndax du mës a suub xam ngañ la.
Dëgg la.
Tey ñun ñëpp koo xam ne du ñu dëbb ba pare rek te kandanguñu lim daan dëbb. Ñun xale yi nekk ci média bi yëpp, ci milieu bi ak ci comédie bi, muy tata Néné Komé, yaay Néné Komé, maam Néné Komé. Tey ñu indi leen ko ci seetu Sénégal pour fan sam yi nga xamante ni yàgg nañ koo gis, bëgg ko, fan ko ci li muy def. Sama yaay booy, nuyu nañ la.
Ah, maa ngi leen di sant, di leen sargal. Di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog man, maanaam koo xam ne rek yaa ngi fii rek, yow it xamal ne yaa ngi fii. Ku ne maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Dañu nag miroir du Sénégal, dama ñëw doon seet suma bopp ba xoolaat nu mu mel.
Macha Allah.
Tubarkalla Mado ci ak ci caaj bi.
Macha Allah, waaw,
Tubarkalla, gis nga feeling bi, caaj bi, ndox du bàyyi yoonam. Te ñun ci suñu yaay yi la ñuy roy, bu ñu màggee dañoo bëgg a mel ni ñoom. Te tubarkalla macha Allah, ay royuwaay lañu, ndax tey bu taxawee fii rek di nga xam ni li ma leen wax du mës a suub, du xam nga ñi mës a suub la. Ba mu waxee rek ba ni nii rek la Sénégal yëpp seen xol feex. Mado, ñëwal ci sama yaay.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maman Néné Komé kenn du ko présenté ci mim réew, comme ni ñu ko waxee woon, parce qu'elle a fait les beaux jours de li nga xamante ne moom moo di troupe boobu di Baaxa Yëgoo. Ñëpp xamoon ko, soppoon ko. Boo ko gisee sa xel dina dem ci tonton Golbert, boo ko gisee sa xel dina dem ci Adja Madeleine. Donc mu nekk ndaanaan boo xamante ne elle a porté haut et fort li nga xamante ne moom moo di drapeau Sénégal. Waaye ginnaaw loolu aussi, faut pas oublier que animatrice la woon bu mag, elle a tenu de grands plateaux ca fi nga xamante ne moom moo di la télévision mère di RTS, macha Allah. Waaye nag tey dañuy sargal nag moom sax balaa qui que ce soit, doomam bi nga xamante ne xam na ni ndeyam toll, xam li nga xamante ne moom la cëram bi mu am ci réew mi ba tax mu décidé di ko sargal. Kon nag li ñuy def rek, maman, dañu lay dalal ak jàmm, bàyyi nag ki nga xamante ne moom moo di DJ Laurent, moom itam nekk nag une star planétaire ci fi nga xamante ne moom moo di Luxembourg, moom itam di jaay bu baax destination Sénégal, mu wax ñu li nga xamante ne moom la àddina wërngal këpp di xaar, li nga xamante ne soxal na waa Ndar, soxal na àddina wërngal këpp, lan la pour suñu yaay ji maman Néné Komé.
Ben, maa ngi leen di, avant tout maa ngi leen di remercier si invitation bi tey, Dërëm ak Mado, di remercier tamit waa kër gi yëpp, donc di ko doore si président Youssou, wàcc si Birane ak bureau bi yëpp quoi, Pathé, ainsi de suite. Donc voilà, comme ni ko waxee woon, donc dañu ñëw juste pour defal maire bi benn hommage national. Donc voilà, loolu moo waral ñu bëgg ko defal événement bi, incha Allah, avec la TFM bien sûr comme télé partenaire. Ce sera vendredi bi, incha Allah, au Grand Théâtre ak Wally.
Tubaarkàlla macha Allah, mu nekk sargal bu mag a mag boo xamante ne ah ñu ngi woo Sénégal gépp, di woo fans yi, di woo mbokk yi, am di jàmm yi ak xarit yi, di wax ne sunu yaay yi buñ koy sargal loolu du lewet.
Dëgg la.
Moo tax tey ñu ñëw ci seetu Sénégal pour wax ni na Sénégal gépp ñëw ñu sargal suñu yaay Néné Komé, ndax du sens mérite la.
Wallaay.
Def na ci Sénégal loo xamante ne sama genre gi duñ def ba pare te wengaluñu wala ñu def benn
Man xam nga lan moo ma ci gën a neex? Sama xel dem na ca théâtre ba Papa Golbert takkee ñaareel.
Waaye boobu yaay jëf na de.
Gaynde ga waaf ca buntu kër ga ànd ak moos ma ndaw ma géeg bu nga am bakkan ba ko fa ba bëggee kii ah la la.
Waaw, Kooku nag ku kan na mu boo ñëwee Grand Théâtre daa ko fa fekk, di nga ko gis bu soobee Yàlla.
Yaay.
Dafa fekk ni damay sant Yàlla di julli ci yonent bi, ndax bu fekkente ni man ñoom xëy na li ñu yëg man yëguma ko, ndax bi ma koy def bëgg-bëgg la, bëggoon taxaw di def di bëggal àddina, nit ñi bëgg, ndax man bëgg naa fu nit ñi nekk ni nañuy foo di ree ak di xaqataay. Mu ne ma dama lay defal hommage, man ko bëgg tudd ma tudd hommage fi ku fi dee la ñuy defal hommage. Mun ma kon ma def ko sargal, man ko kon nga def sargal, waaye nag man ko bu doon sama sago loolu yëpp du ci am. Mun ma nag yow xamoo sa bopp. Man Ah ci lan ñun dañ doon def loolu rek di bëggal nit ñi, waaye bu fekkee taxaw nga bañ nag, comme nag c'est une cause noble li tax mu di ko def.
Dëgg la.
Ma ne ko ay ca kon bismillah. Léegi nit ñi nag ma ne nag comme xale la te def na ko te yenu na ko, yal na ko ci Yàlla jàppale.
Amiin.
Mu ne ma nag dem naa waaye TFM ñoo ma ci jàppale.
Dëgg la.
Man ko TFM ñoom dañuy teew fu ne.
Dëgg la.
Boole ci fulla ba pare mat sëkk liñ doon.
Waaw, dégg lii TFM nga maman, mais maman TFM nga fi ci nii.
Gisoo loolu de.
TFM
da ngeen di teew fu ne. Fullaa ko ba pare rek mat li ngeen Da ngeen koy matale.
Matale ko. Allié tàccu leen lii.
Ma ne matale ko nag, kon nag yal nañu Yàlla fal cat. Ñu dugg ci bisimilah, génn ci alhamdulilah, may kontaan nag. Ndax nee nañu benn lab du yëngu, yoo xam nga loolu.
Dëgg la.
Ba fi mu nekk nga lu bu yëngu-yëngu day doon ñaar. Am ñoo xam ne dañuy may jàppale. Boobu ba léegi bi mu amee femme chic yi toogatuñu. Wax dëgg Yàlla fu ñu toog ñu ngi may habillé, di ma woo, di ma nemmeeku, di ma seet, ndaxte demoon naa ba fàtte lii. Waaw, ndaxte xam nga rek, xam nga waaw, les femmes chic ñoom daal ñu ngi ci jàpp, xale yi daal ñu ci jàpp bari nañu, macha Allah.
Borom femme chic.
Badou, damay bàyyi ba ci kanam ba Laurent wax ba pare, bu ko defee ma dellu si waat wax.
Macha Allah.
Yow nga
Alors Laurent, qu'est-ce qui sera exactement le programme ginnaaw sargal bi nga xamante ne moom nañu dëgmal fee ca Grand Théâtre, te vendredi la, ndax mun nañu wax ne léegi jour J moins? Ñan ñoo fa nar a nekk?
Donc il y a pas mal d'invités quand même. Normalement artistes comédiens yu bëri dañ teew parce que comédie la ñuy wax.
Dëgg la.
Donc moom ak waa troupe ñu Bari Yëgoo bi. Waaw, c'est que incha Allah yora dana am surprise bu mag. Donc vraiment ñu ngi dana am surprise bu mag. Vraiment ñu ngi pare spectacle comédie show d'abord mooy njëkk am. Donc balaa ñuy jàll si soirée bi, dana am plateau, y a beaucoup d'artistes invités yoo xam ne vraiment ñoom ñëpp ñëpp a bëgg a bokk. Sénégal bi ñëpp, artistes yëpp bi ñu ko déggee, Ñoom ñëpp a bëgg.
Mais xam nga nu ñuy def? Dañuy jàllale sport bi, Sénégal yëpp gën a xam li nga bëgg ak ni nga koy defee.
Ba pare ñu ñëwaat.
Ba pare nag ñu doog a ñëwaat.
Dégg naa fa gone Faramaare.
Acca boog na sport bi jàll.
Looloo neex.
Fall Ndiaga, ñu doog a ñëwaat ci sama gaay te baa ngi noonu. Sénégal wuy si leen, ñu sargal ndaanaan. Sénégal wuy si leen, ñu sargal une très grande dame. Sénégal wuy si leen, ñu sargal ki nga xamante ni royuwaay la fii ci réew mi, ndax tubaarkàlla macha Allah, ci yar bi, ci yiw bi, ci sañse bi. Ah, comme woote nañ Sénégal di wax ne nag maman, bis boobu ñen nga yaakaar ne war nañ cee mën a jàpp rek mu gën a kii?
Waaw, dafa am ñoo xam ne nag dañ ci jàppoon, wax dëgg Yàlla, ku mel ne Kia Air ak Triangle de la beauté, établissement bokk jom koo koy soxna Ndour ma nga ci Chine, waaye mi ngi habillé ñi ci Sénégal.
Macha Allah.
Artiste ku ne xam nga ko, ndax day def lu baax. Te ci lu baax rek la nit ñi dox.
Dëgg la. Wallaay.
Ñi defoon def lu bon sax ñi gëstu gis ñi def lu baax ñu ngi Ñu defee sax bu ñu demee ba mu yàgg ñu taxaw.
Ñuy roy ci lu baax. Ñu wëlbatiku.
Day fekk ni sax dañuy jéem.
Dëgg la.
Waaye ba tey lu am solo la. Waaw, koo koy soxna suñu taar bokk na ci, Tima Diop bokk na ci. Waaw, chéri ya tatu baax na, jàngal jàng la, jàngal ko. Nee na jàngal ko, waaye Eva Guissé duma ko fàtte.
Eva Guissé.
Xale boobu nga xam ne boobu ba léegi dafa tëj boutique am, di daw ci man guddi, di daw ci man bëccëg, dugal ma ci femme chic yi. Mais ku la defal lu baax boo Ko war a wax.
Da nga koy wax.
May woo Sénégal gépp nag.
Ndeysaan.
Di wax nag koo xam ne da nga daan bége nee na kon te muy dëgg ci yow, maa la woo, nañ ma ñëpp wuy si. Bëgguma wéet ndax dama ragal wéetaay dërëm. Wéetaay rek laa ragal.
Wallaay wéet.
Ndeysaan.
Bëgguma wéetaay.
Wallaay baaxul.
Ma bëgg bu boobaa yéen ñëpp ngeen ñëw nag.
Incha Allah.
Ñëppay ñëw.
Jeex na.
Xale yi Futurs Médias ñëppay ñëw dar si la.
Macha Allah.
Ndax dangaa bëgg lu baax.
Dëgg la.
Comme yar ñu jiituñu ci métier mi, bu soobee Yàlla bis boobu foo gestoo doo wéet, ndax dinañ teew. Te yaakaar naa ne fans yi ak ñi nga xamante ne safoo nañ ne nag képp kuy doomu Ndar.
Wallaay.
Ndar, Louga, bàyyiwuñu kenn.
Man sama yaay sax géej naa génn, waaye dinaa ko génne nekk ñu dem seetaani lii, ndax xam naa ne xolam dana fa nekk, ndax Ndar Ndar pire la.
Na ñëpp ñëw.
Mais bu ma nekkee ci loolu rek, parce que ku wax lu ne mel xam ne culture tamit daf ci wàll am wàll. J'espère que nag yónnee ngeen invitation waa ministère de la culture, surtout sunu ministre bi mu ñëw teew, Ablaye Diop teew ci li nga xamante ne moom moo di sergal bi di Maman Néné Komé. Kon nag invitation bi en direct laa bëgg nga defal ko, ndax xam naa ne yóbbu nga lettre.
Waaw, si, yóbbu naa ko, c'est ça, yóbbu naa ministère de la culture, parce que comme mooy ministère de tutelle pour donc yóbbu naa fa. Donc voilà, mais ba tey maa ngi xaar. Ñun on est à 4 jours de l'événement, mais ba tey maa ngi bon, maa ngi lancé appel au ministre de la culture Abdoulaye Diop ak madame Ndeye Saly Diop.
Ministre de la femme. Moom tamit, moom tey rek jot naa cabinet, nee na ministre bi dana yónnee une forte délégation. Maître Oumar Youm tamit dana indi tamit délégation, monsieur Mansour Faye, madame Aminata Gueye tamit Saint-Louis tamit, moom tamit mi ngi koy préparé.
Bokar Sall.
Bokar Samba Kane bu Lonase tamit, moom tamit ñu ngi préparé. Donc ak Moussa Diop Dakar Dem Dikk. Donc autorité daal, ñoom daal pour l'instant ñu ngi préparé ak sama DG aussi, ah Birane.
Ah waaw,
Birane, parce que vraiment moo njëkk gëm si projet bi. Mu recevoir bi, ñu waxtaan si bu baax. Donc mu mi ngi may accompagner boobu ba tey quoi. Donc maa ngi lancé daal un appel à tous les Saint-Louisiens, ñu xam ni waa Ndar ñoo aaye. Surtout le monsieur le maire de Saint-Louis surtout. Waaye donc voilà, maa ngi woo ñëpp daal. Maa ngi woo ñëpp ak sama.
Foofu moom xam naa danañ fa dégg waa lu ma kaa def. Waa moo Adja nee ne ko mais waa lu moo def nii.
Waaw, xam nga nag Mado, boo gisoo loolu nag.
Ndeysaan.
Faidherbe bu moo ñu yàq.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax suñu wolof tubaabe. Ndax dañu naan Saint-Louis est une vieille ville française, centre d'élégance et de bon goût sénégalais.
Wallaahi.
Du ci ñun.
Très bien.
Waaw, loolu la, mënuñu ci dara, mënuñu ci dara.
Mais maman, est-ce que je peux venir te faire un câlin? Ndax tey sama xel dem na ci maman Dégène.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Noonu la ndeysaan, ci yiw bi ndeysaan. Sénégal yaram daw na.
Loolu la nag.
Naa ko yaram daw na, li ma leen waxoon rek, ñun xale yëpp ci ñoom la ñuy roy. Ndax dañoo woo ndaanaan te ka koy tëggit di ndaanaan muy Wally Ballago Seck mi nga xamante ni moo saf Sénégal.
Wallaay.
Kooku bu wootee doo wéet. Ndax ku mel ne man dana ñëw, ku mel ni meneen dëkk, ñëpp dëkk. Comme defe naa ne ñu ngi woo ñëpp ci sargal boobu nga xamante ni ah tabaarkàlla, ku sañoon di moom.
Dëgg la.
Ndax ci liggéey bi liggéey na ba wàcc. Te dégg ñu dara lu ñaaw ci mama kii maman nee na comme dara ñaawul, comme tubaarkàlla macha allah. Dara ñaawul daal, yal na Yàlla yeggali nga yàgg ñu gunge, yàgg ñu teete ci yiw bi ak yar bi ak sañ-sañ.
Amiin, te xam nga bu ñu nee Faramareen bi, ku mu woo nga wuyu.
Dëgg la de.
Tey xale te neen ñu xale bul xam.
Mbokk ndeyu Asu Mbay.
Fi mu ne da koy jambaaje.
Ba mu
Waaw.
Dara du yomb. Maa ngi woo ñëpp ñëpp, maa ngi leen di woo wax dëgg Yàlla ci bés bi, ndax damaa ragal wéetaay comme li ma leen di wax.
Léegi dafa mel dafa am benn fan tata ne bu nekk ci ligne bi. Allo?
Lii neex na.
Allo?
Oh, xam naa dafa yàgg ci ligne bi.
Dafa mel ni dafa saturé sa ndeysaan. Ah waaye kooku waroon
Bëgg ko gis ko koy fay. Te ku ma bëgg ku ne bëgg naa la.
Wallaay.
Merci.
Gëjoon ma gis rek du dara nag wéradi, mais Yàlla def na ñu ñëwaat nañu. Yàlla nañu Yàlla may wér, may ñu kattan, may ko képp koo xam ne rek maanaam yaa ngi bëgg TFM.
Macha Allah. Ak di nuyuwaale sama turandoo nag Mado.
Mado moom mi ngi si yoon bi.
Madeleine mi ngi ñëw.
Waaw, donc voilà, ñu ngi leen jox tamit rendez-vous demain matin. Ñi ngi yeewu leen.
Da ngay dem yeewu, loolu foor na.
Demain matin ñi ngi yeewu leen.
Merci beaucoup.
fii incha Allah TFM.
Jërëjëf.
Merci.
Di leen wax
Jërëjëf yaa booy, di wax ni tey nii la ñu daleel woon suñu yaay, di wax ni na ñëpp wuy ji, ñu ñaan clip bu saf-saf may ko, ñu doog a ñëwaat ci li nga xamante ayca.
Tegal ma ma sant Yàlla bu Wally Seck.
Ayca.
Moo may daaneel.
Tegal ko ko.
Dinañ la ko tegal balaa émission bi di jeex.
Ayca, na metti. Allo?
Allo.
Fan si yaa ngi buuxante. Allo, allo?
Allo, oui.
Salaamaaleykum soxna si.
Ndeysaan.
Maaleykum salaam, ça va?
Noo tudd ak foo ñëw? Ah yii, yow wax nga tur. Xam nga de. Allo?
Allo, oui.
Ci loo ne?
Ça va, sant Yàlla.
Namm naa la de.
Maa leen raw fuuf.
Ñu ngi lay dalal ci seetu bi.
Ah, ça va, ñoo ngi leen di bëgge bu baax.
Ñoo ngi lay rebéggee bu baax a baax.
Di leen sant bu baax a baax.
Di wax ni ki ñu dalal di ndaanaan, ñu war koo sargal fële ca Grand Théâtre. Ah, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu ndaanaan bi ñu dalal.
Sunu maam la.
Sa maam la, maam wuyul ko.
Waaw, parce que biñ koy seetaan ay xale lañu woon.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais taxul tey ñu am ay borom kër di roy ci ñoom.
Macha Allah.
Di naan Mado, yow moom kontaan nañ ndax soirée ba gis nañ la fa.
Merci, merci beaucoup.
Macha Allah, Teranga Sénégal moom macha Allah defar na yu bari.
Macha Allah.
Di leen bëgge bu baax de, duñ koy xasee plateau bi rafet na, sanse yi rafet na.
Merci.
Di ñaanal TFM Yàlla yóbbu ko ci kanam.
Amiin.
Amiin.
Kontaan nañ, macha Allah.
Maamam la, comme mi ngi woo sët yëpp rek di wax ne yéen a déggandoo woote bi. Ay ca na clip ba jolli. Ay ca booloo sax dafa mel ni waxtu wi dañoo xaj. Léegi Mado, yow tàggu rek, ma tàggoo, ñu daal di wàccandoo benn.
Ok, donc li ñuy def rek xanaa ci noonu tamit, ndax maman bi muy limtu sànq ay ndaanaan, dinaa ci limaale ki nga xamante ne moom moo di yaate la chancelière Thioune, sama rakk jooju nga xamante ne dafa gën nekk fii nga xamante ne moom moo di Yoof. Ndax wax dëgg fa Yàlla, boo leen ma gisee rek ma taxaw, teint bi set wecc, macha Allah. Wax naa leen moom mooy sama cosmétologue, lépp lu jëm ci wàllu sama yaram. Ça fait 3 mois maak moom ñi ngi ànd, amul leneen lu mu ci rax lu dul moom ay yëfam rek. Kon nag.
Yaate sama rakk jooju, doomu ndeyu Astu Mbay, maa ngi lay ñaanal nga eggaleeg sa sago. Waaye di remercier waat bu baax ki nga xamante ne moom moo di madame Eleka Jonke, donc borom sac de luxe yi nga xamante ne teranga bi defal nañu ko. Donc elle est joignable au 77 545 23 11. Kontaan naa bu baax. Waaye Maguette nag tailleur moom dafa topp ci yëfu xol ba desil leen na ma kër ndax bëgg mbëggeel pour moom Saint-Valentin bi jeexul. Donc Maguette tailleur moom itamit mun ngeen ko jot au 77 222 90 90. Di nuyu bu baax maam am te xamal ne àddina wërngal képp sama digganteeg moom dogoon na tey. Na ma bàyyi, ñaan naa ko baat, may na ma baat, jeex na léegi. Allié yow boo buggee jabar man maa ngi nii, mais maam am jeex na. Mais juste rek faire un grand bisou à un garçon boo xamante ne il s'appelle Mouhamed, 7 ans la am. Daaw defaloon na ma fi déclaration dërëm ba joxoon ma bague bi. Ren tamit daf ma jëndal une belle fleur, defal ma une même déclaration. Bébé Mouhamed, doomu maman Aïda Design fii ci Ouest Foire, je t'aime, tu es mon bonheur, bisous.
Tubaarkàlla, macha Allah, loolu man maa ko dul seetaan. Pour yow ak maam am boobu diggante du fi yam.
Déedéet, man maa dul fekk lu bon.
Waaw.
Man lu baax rek laa xam.
Non yaay.
Noppi garmi nga am.
Te ku ne xam nga ne réeroo amul, ñàkk waxtaan am.
Waaw, wax nga dëgg.
Waxtaan leen, bu ngeen waxtaanee taaj ko rek daa ngeen dégg.
Non maa kii bu bëggee bii foog mu réglé waaye.
Non, bii bëgg na ko, bëgg na ko, bëgg na ko, ndax yow tu es bëggaab. Waaw.
Kooku mooy maam am. Wallaay.
Ñun ñu tàggoo.
Wallaay, acca tàggool.
Ngeen tàggoo yéen tam.
Tàggool.
Waaw, maa ngi sant Yàlla comme ni ma ko waxee woon rek, ñu door ci loolu. Da ba pare tàggu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, maa ngi tàggu ñëpp. Fanta Kome mi ngi ci daw guddeeg bëccëg, jóge Mbuur ñëw dëkk ci man. Waaw, loolu dafa neex, ça me va droit au cœur. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sama doom yi tooguñu, nelawuñu, ñëpp ngi daw droite et gauche, ñee ngi tukki di ñëw. Wax dëgg Yàlla, maa ngi woo ñëpp daal di kontaan di bég dërëm.
Laari Bonbon ngi yónnee message bu rëy, nee na kontaan na, dina fa teew. Laari moom moo nekkoon la pénitentiaire ci ki nga xamante ne moom moo Léegi mi ngi King FM, doomu Pape Cheikh, nee na kontaan na.
Sama rakk ji ma bàyyi tout Laari rek day xewalaate, day jëlaate, day diwaate bër duma bàjjanam bana ma banaa ko.
Yaay
Léegi di wax ni Fat Naar chéri Bourguéwal nee na mi ngi koy béggee bu baax a baax. Fan su ki nga xamante ne mooy Tata ne Kome la Samba fële Rufisque, ñiy woote bari nañ. Modou Mbaye bu Amadou Ba di animateur bu mag, moom it nee na mu ngi lay suivre, mi ngi kontaan bu baax a baax.
Même Maïmouna Gueye Bambalo.
Ekon Mekan Ekan Makan Maïmouna Gueye Bambalo.
Bu yeewu leen.
Bu yeewu leen. moom it Sa fans la, dina ñëw.
Nee na dina ñëw.
Léegi nag maa ngi àndoon nag ci kanam gi club de beauté bu madame Guèye. Numéro téléphone bi nga xamante ni képp ku bëgg maquillage bu toog wala cheveux bu nooy, da ngay woote 77 273 48 48 ci yére yi.
Déggal yaay. Waaw.
Te maa ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Caane Xule l'infatigable foofu ca Louga loo. Képp koo xamante ni bëgg nga brodé bu rafet ak tay baas, da ngay woote ci 77 667 13 79, muy Caane Xule, une très grande dame, sargal ma moom it, jox ma fa diplôme bu mag. Waaye lundi bi di ñëw laa koy defal émission ànd ak Mado, ndax ku ma teral Mado la teral, ku teral Mado man nga teral. Caane Xule séeri Góora Fall, pare gu ma ci yow de, dañuy dem, kenn du lu téye, waaye kenn du Serigne Diop kaw nga xam moom laa tuddee ambassadeur Louga loo. Képp ku ñëw doo fanaan bite. Léegi nag ñu xool ñi nga xamante ni ñoo yoroon cadreur bi, Ummi sama rakk ji ci Moo cadré lu rafet ak Alié Diagne ak maam am mi nga xamante ni dafa bëgg a divorcer ak Mado te duñ ko nangu, ak ki nga xamante ni mooy Aziz Fall, ak képp ku nekk rési rek ñoo jàpp ci liggéey bi.
la belle Oumy. Jekki Facette.
Lépp lu ci dëng nag ñun la, ñu ngi jéggalu, waaye da baax lépp lu ci baax rek kun fa yakun la moo baaxal lépp. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen jàmm, di wax ne ñëpp wuy ji sama yaay, sama maam. Ciao.